Tey nit ñëpp, bon, loolu la ñu naroon a xalaat: lan moo tax Ousmane Sonko du dem Sweet Beauté? Lan moo tax nangam nangam nangam? Loolu mooy góom bi. Léegi nag fu ñuy feesee mooy doo fa jàmbat góom, mooy fees mi tey mooy le fait que tey nit nekk ci nguur ñu war ko mën a tudd ci 94 milliards. Te man li ma gën a metti mooy témoins yi li ñu woo ñëpp. Mamour Diallo dafa waroon a ñëw fii tey, parce que nag tey maanaam li ñuy wax conspiration bi kay, su ñuy wax lu njut njaaga te mooy njaag, te moom la ñu dégg ci benn audio boo xam ne nii wa audio 18 minutes. Dama yaakaar audio 18 minutes boobu, bu fekkoon ne moom rek moo am ci procès bi, loolu rek defoon na tey procès bi wane ne setal nañu la, wane ne conspiration moo am. Mais dafa am lu ma waxoon benn ci benn site de la place bu ma kii woon, ma ne leen Baye Mbaye Niass dama ko jàppee ne idiot utile la, teguma ko idiot, mais ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw Adji Sarr seen idiot utile la, mooy daf leen a defal li nga xam ne moom moo leen gënal, defal leen lu mu leen gënal. Weesuwut tey benn audio boo xam ne 18 minutes, Mamour Diallo li ci wax lu leer naa ñi, Adji Sarr di ci wax lu leer naa ñi, kenn mënul woon a wan ginnaaw audio boobu pour dem ci beneen. Ñu fexe ba inondé ak ci noppi askan wi yeneen audio yoo xam ne mu naan kii ma laal fii, tudd ci ñu mën cee tudd, ñii naan ay Ahmed Khalifa Niass, ñii wax ay Bougane, ñii wax leneen. Dama ne woon bu demoon sax ba mu neex leen ba ñooñu sax mënuñu téye seen bopp, danañ fi romb ku mel ni Adji Sarr. Léegi loolu bi mu ñëwee kon moo mën a may benn juge mu taxaw ne du ma déglooti benn audio, te alors que audio 18 minutes bi kenn waru ko woon a ignorer. Loolu mooy li nga xam ne tey moo feeñ ci nopp sénégalais yi ba nga xam ne loolu la ñu teg fii nag Sénégal. Bàyyi Sitor Ndour ci anam yi, koo xam ne tey bu ñuy wax mooy 16 at la am, koo xam ne tey yaa ko yor sa kër. Tey bu ñuy wax contrainte, tey li ñuy wax ci Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Adji Sarr ci Ndeye Khady dafa doon liggéeyee. Ndeye Khady du ndeyam du baayam, te ba mu bëggee génn génn na. Lan la ñu lay mooy damaa joxe prétexte ne damaa ëmb pour génn. Kan nga yab yu waroo yëpp ci ay waxam, dara loo xam ne nii ci waxam lépp waroo. Tey perception yi mooy li ñuy wax njortu li askan wépp xam tey mu leer, parce que nit ñi duñu ay dof. Lii ñu dégg fii tey ba mu yegg mooy te ma gisaat ci ñi doon plaidoyer, def plaidoyer ci avocat Adji Sarr yi, mu ne certificat médical bi prouvé wul ne viol amut. Xoolal loolu, maanaam dem ba ñoom ci seen bopp ñuy wax, man pour man loolu aveu la.
Mais loolu nga defoon ni avocat Sonko waruñu woon mën a toog pour mën a def loolu, wala avocat bi nga xam ne mooy ñi nga xam ne moom Sweet Beauté, est-ce que yow gëmoo ni waruñu woon dem?
Xam nga bu avocat Sonko yi ñëwoon, coow li day bari, xëccoo bi bari, déserté nañ, bàyyi leen noonu. Ñoom ay simple témoin ñoo dajji li ñu nekkee. Soo déggee tey maître ak ñeneen ak ñeneen ci li ñuy
leen jëlee, dañu leen jëlee pour que ñu ñëw toog lu mu metti.
Waa, mais seen défense bu ñu jàppee yow résultat bi mu jur nii bu baax la, non? Résultat bi mu jur nii, gis nga li am ay témoins yoo xam ne mel ni ñoom ñoo def droit, mel ni ñoom ñoo jàng droit ba di ko jàngal maître, avec tout le respect bu ma ko wax. Xam nga dafa am lu ñuy wax di ci jafandu. Gis naa maître di ko wax léegi, muy li nga xam ne mooy rapport médical bi nga xam ne moom la docteur Alfousseyni wax ne def na prélèvement daal ne am na sax sperme vivant bu fa nekk. Sperme moom la ñuy wax ci wolof am wasal muy dund mu fa nekk. Man dafa am loo xam ne wax naa ko tey, nit mën ngaa fekk ci moom sperme te viol amut. Nit mën na def pénétration, ñoom ñaar ñu def baane, li ñuy wax rapport sexuel, te violé woo ko, loolu benn la. Waaye nit mën ngaa fekk sperme ci biir fam ne te rapport amut. Xam nga lu tax? Xam nga ñu ngi fi wax ba wax waxu massage, finition wala leneen ak leneen. Góor mën nga ko para para, nañ ko wax mu leer, parce que ay wolof la ñuy wax, bu ñu ko woon tubaab du metti. Mën nga ko para para ba lay génn génn ci moom, nga xam ne lii moo ko moom, loolu moo ko fa indi woon, sëyut ak yow nangam, nga jël loolu dugal ko saw xel la. Bu docteur xoolee dana ko fa gis. Kon gis ko fa prouvé wul ne viol moo am. Viol lañ ñu wax ne Ousmane Sonko dafa violé kii. Moral bi ñu bëgg a laal, fekk fa viol, fekk fa sperme. Sperme kan la? Kan moo xam?
Selon maître El Hadj Diouf, nee na am na pénétration.
Am na.
Am na pénétration, wax nañu non.
Déedéet, docteur Alfousseyni, certificat médical gi li mu wax mooy kii jonjoowul ci 2 fan yii weesu, maanaam bés bi mu waxee ne maanaam dañ koo violé ci ca bés ba ko gétt weesu ko, foofu jonjoo amu fa. La ñu wax mooy kii ba mu xamee góor yàgg na daal ne jonjonte, maanaam nuñ koy waxeeti, maanaam baane gi mu def, maanaam déchirure, une déchirure ancienne de 13 heures à 14 heures, mooy fa mu situé wu, fa mbir ma situé wu. Tey boo ko defoon comme dans une aiguille de montre, xëllaam bi muy la ñuy wax loolu ci jikko jigéen, noonu la tudd ci wolof, xëlla wa ci kaw nekk midi bi fi ñu toll nii, fii fa la jonj ko xotti ko xotti ko ba nekk, mooy de midi à 13 heures bu ñu yóbbaale nit ñi ci yooyu ñuy wax.
Léegi est-ce que mën nga ñëw ci charge bi procureur bi chargé, charge
Non, loolu chargé moom ku mu neex ñu ne la fii li fi nekk ci xeer yëpp loo bëgg a jël yàpp, waaye bis boo demee fee romb gardien bi nag su la jàppee yaa xam nga fekk gardien bi fii mu xam ne lii moomoo ko mu ne la teg fi.
Lan mooy sa
Kon li nga sëf yëpp tàggul ne yaa ko moom, te moo ne fii nga nekk nii ay mango yuñ jal fii, nit ñëw fii ne la loo mën a jël jëlal. Loolu laay wax waxu procureur bi. Nga génn fee ñu ne ah booy génn kat gardien bi dana la contrôler, gardien bi bu la contrôler nga ñëw ñu ne la ah yow da ngaa fay, nga ne fayoo, dañ lay wax tegaat fa doo yóbbu dara. Kon procureur bu ko neexee mu chargé. Lenn rek laay ñaawlu mooy le fait que procureur di wax kii naan ko budul kii xanaa sa jëkkër la, loolu lu ñaaw la. Gis nga même loo mën a jàngati ci meneen réew ak yooyu suñu ko andee fi muy justice nañ ko sénégaliser, nañu xam ne ay sénégalais la ñuy waxal. Jekkut jaaduwut ngay taxaw ak nit, loolu sa manque de respect. Pour man loolu ñi nga xam ne ñu ngi défendre jigéen foofu war nañ fa teg procureur bi ñu traduire ko en justice, parce que loolu baaxut, parce que dafa am lu muy day wàññi war may jigéen, loolu rafetut, parce que loolu mënoon na def tout sauf loolu. Léegi nag li nga xam ne moo fi am ñun ñëpp dafa am ku ñu dénkoon suñu réew, tey waroon nañu épargner lii. Procès bi tey ñaata wakkan la faat? 19 directement ak yeneen ñett yoo xam ne indirectement. Loolu tey doon lu ñaaw loo xam ne nii tey Sénégal waru ko woon a xam. Procès bii nit dama ne la mënoo bàyyi Sitor Ndour ci anam yii nga xam ne moo fi am, kam ko seqal 16 at la am, yaa ko yóbbu sa kër mu di fa fanaan, nga yeetal say doom ca kaw wàcc, bi nga wàccee mu ne da ngaa joteeg moom. Tey kooku kan moo ko gis kanamam yéen njortu li kii même bu dee dañ koo violé Adji Sarr, viol gi jig na ko parce que tey la gën a belli, bañ na ko ba ci loolu la avocat am di wax mooy daa belli daa nangam ak nangam muy fël-fëlaale di sànneeku lu ko neex pour wane ne nangam ak nangam. Procès moral biñ doon wax tey et après boo jëlee salfaañe moralité Ousmane Sonko pour lan nga ci jublu et après.
Ok, sànq Sànq say propos yaa ngi wax waxu Maham Diallo ne dafa waroon teew fii tey.
mënoo ko tëj ci lii. Waay.
Te ku dégg Sidi Ahmed Mbaye sànq mi ngi wax ne moom oto bi ñu doon jël si kii lu mu tuddati Adji Sarr du oto Maham Diallo. Kon lan moo tax Maham Diallo war a teew fii ñu boole ko ci complicité?
Non déedéet, xam nga Maham Diallo gis nañu audio bu muy wax ak Adji Sarr. Loolu benn.
Audio ngay référé wu quoi.
Déedéet, non non si, parce que audio yi yow xam nga ne moom la, moom la wala du moom. Loolu mooy li nga xam ne moo am.
C'est bon, baax na.
Waaw kay, di leen jaajëfal bu baax Rose.